Ñi ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Mu mel ne li ñu war a waxtaanee, daanaka ustaas ak imam am na luñ ci jukki loo xam ni lu am solo la, jëmale ci diggante ndaw ak jàmm. Mais xam nga, bu ñu yëkkatee ni nañu waxtaan ci diggante ndaw ak jàmm, c'est que boo seetloo suñu penc mi, boo seetloo àdduna bi ni mu doxee, dafa mel ni jàmm xaw na fee tawat lool. Àdduna bi fii, foo xool, daanaka bërëb boo xool fitna ma nga fa, ña ngay xeexoo, ña ngay reyantoo. Xoolal Ukraine, xoolal li am Syrie, xoolal li nekk Iran, xoolal Israël, xoolal Palestine, xoolal Liban. Xëy na loolu sax sori na. Boo xoolee dëkk yi ñu gën a jege, nga xool Mali, nga xool Burkina Faso, nga xool sax yenn saay benn partie ci suñu réew mi muy Sénégal. Mu mel ni àdduna bi daal, fépp foo laal rek, dafa mel ni am na ay jafe-jafe yu am, am na fitna bu fa jóg. Loolu nag dañu gis ne fitna yooyu nga xam ni day jóg ci àdduna bi, te nekkul rek fitna boo xam ni nit ñi dañuy reyante rek. Ah, yenn saay boo ko jàppee ci ay reyante rek, da ngay xaw a wàññi fitna gi fa bu toll. Mi ngi ci kàddu gi. Yenn saay nga gis kàddu goo xam ne na muy sonalee nit, fet sonelewul nit noonu. Kàddu goo xam ni dafay ñaaw lool, te ku nekk gis na réseaux sociaux yi léegi, façon bi nga xam ni moom lañ ci waxee, te bàyyiwuñu kenn, kilifa, nit ku baax, nit ku yiw, nitu Yàlla, ñëpp ci réseaux sociaux yi wax ju ñaaw la ñuy yëkkati di ko teg ci seen kaw. Am na ci ñoo xam ne dañuy dem ba loolu duñ ko mën a supporter, da leen di jaral sax ñu dem faatu ji, dem xaru. Loolu façon fitna la boo xam ni am na ci pénc bi. Am na façon fitna boo xam ni ci koom lay ne. Maanaam am na ki nga xam ni, te loolu bu ñu waxantee dëgg, dañuy làmb suñu baaraam xam ni lu nekk la. Penc mi di nga gis koo xam ni Yàlla may na ko wërsëgu àdduna, ñépp jox ko cër. Mu dem ba wërsëg boobu xaw a wàññeeku, ñépp wan ko ginnaaw. Bu ko defee moom muy dund lu metti loo xam ni maanaam du ko mën a wax kenn. Yenn saay boo moytul sax muy dem ba xaru, parce que mënatul dund ci loolu. Loolu dafa nekk ay façon yoo xam ni am na ci pénc mi. Donc violence moom, ñàkk jàmm, fitna bëri na ci pénc mi, bëri na ci àdduna bi. Mais li ñu xam, ñi nga xam ni seen xam-xam dafa màcc ci mbirum xelu doomu aadama, dañu ne doomu aadama boo gis dafa am benn wàllu mala bu nekk ca moom. Crois que loolu tamit diine dinañu ko firndeel. Doomu aadama boo gis dafa am wàllu mala ba nekk ca moom. Wàllu mala boobu nag, bu fekkee ne ak yar ak tarbiwu ak gunge boo xam ni gunge gu sell la defuñu ko ci moom, boo moytuwul mala boobu dafay feeñ jamono ju ne. Ñi seen xam-xam màcc ci mbirum, dama bëgg jigéen ñi ñu may xel, may ma xel tuuti rek ci li may wax nii léegi nii fi ma toll nii. Maanaam xale bi, diggante muy am 2 at ak 4 at, lu leer laa leen wax, diggante 2 at ak 4 at, xale bi nañu def attention ci moom. Xale bi jamono jooju boo ko xoolee, boo dee foo ak moom, dugal sa loxo ci gémmiñam mu màtt la. Xale bi boo ko seetloo jamono jooju, boo ko joxee almet, boo moytuwul mu indi ak daay ci kër gi. Xale bi boo ko seetloo jamono jooju, wax yi muy njëkk a wax ay saaga lay doon. Xale bi bu fekkee ni am nga seetlu, dina sonal lool yi yu mel ni muus yi nekk ci kër gi, xaj bi nekk ci kër gi, di leen sànni xeer ak yu demee noonu. Jamono jooju loolu la ñuy wax ni dafa am ab benn sadisme, benn ab coxorte buy nekk ci xale bi buy juddu di màgg. Loolu nag dañ ko war a noot, dañoo war a xeex ak moom jamono jooju, nañ ci def attention. Man bu yàggul benn kilifa woo na ma ni ma: "Man de dama jaaxle ci sama doom, 2 at la am waaye saaga rek lay def." Foofu la toll. Ku nekk déggoon na fii Sénégal benn jamono benn waaye bu ñu doon wax Ino. Ino am na ku mu doon àndal, ñu doon def ay ñaawte fii ci Sénégal. Ino boobu moom, bi muy am 2 at la ñàkk waajuram bu góor. Waajuram bu jigéen amatul doole, ñu bàyyi ko noonu muy taxawaalu ci mbedd bi, mbokk moroomam yi di ko duma, ñu tuddee ko Innocent. Innocent moom la ñu dagg mu nekk Ino. Moom bi mu màggee nag, coxorte jooju nekkoon ci moom ci 2 at te nootuñu ko, moom moo feeñaat bi mu màggee, mu nekk nit koo xam ni da doon rey rek, da doon rey rek. Kon ñu xam ni dafa am benn wàllu mala bu nekk ci doomu aadama boo xam ni ci yar lañ koy dindee. Yar boobu nag dafay tàmbalee ci kër gi. Yar gi dafay tàmbalee ci kër gi. Bu njëkk dañ daan yar ci kër, ndey ak baay di yar, bàjjan di yar, nijaay di yar, maam di yar.
Waa ji dafa nettali ni moom dafa nekkoon dëkk boo xam ne dañoo dem ba jëmmi jamono dëkk bi amatul lu ñu lekk, amatuñu lu ñu naan, kenn amatul dara, nit ñi tumranke lool lool. Waa ji daal di yeewu suba, yee soxnaam ne ko kon ñun dese nañu benn saako dugub te mbaam baa ngi fi, nañu jël saako dugub bi ak mbaam bi daw génn dëkk bi dem wuti beneen dëkk boo xam ne dinañ fa am dara. Waa ji jël soxna si teg saako dugub bi ci kaw mbaam bi, jël soxna si teg ko ci kaw saako dugub bi, moom muy wombat mbaam bi. Xaw ma ba xam yéen a ngi teewlu li may wax. Waa ji jël na mbaam bi, jël saako dugub bi teg ko ci kaw mbaam bi, jël soxna si teg ko ci kaw saako dugub bi, moom muy wombat mbaam bi. Ñuy dox ba sori ci biir àll bi, daje kenn ku ni waa ji: "Waaw, yow looy dox?" Mu ni ko: "Man de dëkk ba ma jógee dafa amul dara, may dem di dox nag di wuti fenn foo xam ni xëy na ma fa demee dina tane." Waa ji ni ko: "Teeg maa jaay sa mbaam bi ak li mu sëf, bu ko defee ma jox la xaalis nga am dara." Waa ji ni ko: "D'accord naa." Daal ni soxna si wàccul, ñu jox ko mbaam bi ak saako dugub bi. Waa ji ni: "Waxuma lool de, li ma waxaale mooy mbaam bi ak li mu sëf. Li mu sëf mooy saako dugub bi ak soxna si." Waa ji ni ko: "Ay la yowen de, li nga wax dëgg la, kon nag jëlal." Mu jël mbaam bi, jël saako dugub bi, jël soxna si dem. Ngóor si moom di doxa doxa dox ba yegg ci benn dëkk bi mu njëkk a jot. Bi mu yeggee ci dëkk bi mu njëkk a jot, daal di laajte kër gi nga xam ni ki gën a mag ci dëkk ba fa la dëkk, maanaam ci kii mag ci dëkk bi ban kër la dëkk. Ñu joxoñ ko benn kër, mu dem ba foofu daal di fëgg, ab xale bu ndaw ñëw ubbil ko. Bi xale bi ubbilee, mu ne ko: "Ana sa maam?" Xale bi ne ko: "Sama maam dafa tukki te ñëwagul léegi, lan mooy sa mbir?" Waa ji ni ko: "Sama mbir de, yow gone gu tuuti nga, mënoo ko lijjanti, sa maam laa soxla." Mu ni ko: "Teeg maa wax rek." Waa ji wax ko li ko dal. Mu ni ko: "Loolu la dal de, dafa mel ni buuse bi nekk ci dëkk bi mooy def lu mel noonu. Da ngay dem ci barab bële, fa la palaasam nekk, buuse la. Boo demee di nga fekk mu rey nag, du ñàkk. Boo yeggee nga waxaale bopp bi, nee ko: 'Sëñ bi, sa bopp bi laay waxaale.' Moom day foog ni bopp nag bi ngay wax. Bu ñu waxaalee ba pare nag, nga daal di koy wax ni ko sa bopp laa wax." Waa ji dem ca buuse ba, ñëw ni ko: "Sëñ bi." Buuse bi moom xàmmee na ko, moom moo jëloon soxnaam. Mu ni ko: "Waaw sëñ bi, man de sa bopp bi laa soxla." Ñu waxaale ba d'accord. Mu ni ko: "Bopp nag baa ngi ne." Mu ni ko: "Waxaale wu ma bopp nag, sa bopp laa wax, dagg ko jox ma ma yóbbu." Waa ji ni ko: "Yow mii de daa mel ni yow laa jëloon sa soxna, léegi xaaral ma delloo la sa soxna te nga ba ma ak sama bopp." Mu dox delluwaat ca kër ga, fëgg, xale bi génn. Mu ni ko: "Waaw, yow lii nga xam, noo def ba xam ko?" Mu ni ko: "Damaa toog ci sama wetu maam." Loolu mooy yar, loolu moom mooy yar. Dañ doon yar ci biir kër, ndey ak baay am ci cër, nijaay am ci cër, bàjjan am ci cër. Xam nga léegi Sénégal dañuy wax bàjjanu gox. Bàjjanu gox foo ko déggee rek mooy bàjjanu kër nekkatu fa. Léegi bàjjanu gox moom moo fay nekk. Moo tax seen liggéey métti, parce que li bàjjan yu bari waroon a def, moom dong moom moo koy jël di ko def. Ñu ngi ziar bu baax tamit bàjjanu gox yi nga xam ne ñoo fi nekk. Alors yar googu dafa yeggoon ba ci ndab ja nga xam ne moom lañ daan taaj di ci añ di ci reer. Boo jàngatee Enfant noir bu Camara Laye, dafay wax ni moom bi muy nekk gone, yaayam daf ko doon wax: yenn waxtu yi bul nekk ci biti, ak loo mënti jàpp na nga ko bàyyi te dellu si kër gi. Da ko doon tiital sax ni ko bu la fekkee ci biti, boo moytuwul jinne dina la sadd. Mu ni bi ma màggee laa xam ni ndeke ne waxtu yooyu waxtu añ la ak waxtu reer. Buggul woon ma koy wuute, dafa bëggoon ma fekkee añ beeg reer bi. Mu ni añ bi dañ daan taaj ndab li. Bu ñu taajee ndab li, moom samay wéyjur li ñuy njëkk a lijjanti mooy na may toogee. Naa toog toog bu jub, toog bu yiw, toog bu sell, du nu ma neex laay toogee. Mu ni ginnaaw bu ma toogee toog bu rafet ba pare, mu ni ma nag ndab bi na nga ko jàpp ak sa loxo càmmooñ, ndab li warul yëngu. Waaw, ndab boobu mooy société bi ñu bokk. Ku ci ne da nga ko war a téeg sa loxo càmmoñ ba société bi du yëngatu. Jàmm rek moom moo fay am. Ñu ni ko ndab li na nga ko téeg sa loxo càmmoñ. Ginnaaw ba nga ko téeg sa loxo càmmoñ nag, sa loxo ndeyjoor ngay lekkee, te sa loxo ndeyjoor boobu sa kanam dong ngay yem. Man animé naa conférence université de Dakar ci thème lu tax dawalkatu Sénégal du ñu respecté code de la route. Ma ne dañoo lekkatul ca ndab, parce que ki nga xam ni dañ ko ñi sa kanam dong ngay yem, amoo droit lekk kanamu jàmbur wala say loxo di baagante ci diggu ndab li, sa kanam dong ngay yem. Bu màggee di dawal, am nañu yaakaar ni dina yem ca kanamam. Ñu ni ko ndawal ga ca diggu ndab la, amoo sañ-sañu laal ko. May leen ma fii tuuti nopp rek. Ndawal ga ca diggu ndab la, amoo sañ-sañu laal ko. Ndawal jooju mag ñi dong ñoo am sañ-sañu laal ndawal ga ca diggu ndab la.
Ndawal googu mën nañu jàpp ni mooy bien public, mooy li nga xam ni alal bi nga xam ni ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ki nga xam ni mooy mag am sañ-sañu laal ndawal googu mooy njiit bi ñu tànn pour ñu jiite ko, jox ko alal ji. Waaye moom itamit amul sañ-sañu jël ndawal ji teg ko ci kanamam. Ca diggu ndab la la ko war a bàyyi. Te ku ci nekk gone te amoo droit laal ndawal li, moom mooy dagg tegal la ci sa kanam. Mooy alal bi ñu bokk. Nañu góorgóorlu bu ku ci nekk ñu daggal la ci ndawal boobu, tegal la ko ci sa kanam. Bu ko defee jàmm dina am. Ñu ni ko amoo sañ-sañu lekk di xool keneen ku nekk ca ndab la na muy lekkee, parce que mën ngaa indi ci kersa ci moom. Amoo sañ-sañu lekk di tuur ñam li ci suuf, parce que yow Yàlla baaxee na la nga jot ci ñam jooju, am na ki nga xam ne jotul ci ñam ji, kon war ngaa wormaal ñam ji. Loolu yëpp dafa nekkoon ay baax yi ñu doon def ci ndaw ñi, ba nga xam ni bu màggee génn ci kër gi dafay nekk koo xam ni du rus, dafay nekk plutôt kuy jomb. Wolof day wuutale rus ak jomb. Nit dina rus ndax ñi ngi koy xool, waaye ki jomb, ñu xool kaak ñu bañ koo xool, ñu gis kook ñu bañ koo gis, am na li nga xam ni moom du cëram, du ko def, du ko wax tamit, te du ko doxee. Yar jeexital boobu la doon am ci nit ki ci biir kër gi. Bu jógee ci kër gi génn ci mbedd mi, képp koo xam ni mat na taxawaayu baay wala mat na taxawaayu ndey wala mag rek, dina ko tegaat ci yoon bu fekkee ne ma ngay wàcc yoon. Tey jii loolu lu tumranke la suñu pénc mi. Doomu jàmbur sa yoon nekku ci, donte mi ngi def ñaawteef, bul laal, bul jege. Bu njëkk nag dañ doon jàpp ni doomu jàmbur sa doom la. Gis nga ñi seen xam-xam màcc ci mbirum xelu doomu aadama, dama bëgg tamit fii ñu may ma ci nopp tuuti. Gone gi diggante 3 at ak 4 at, seetlu leen bu baax li ma lay wax. Bu fekkee ku góor la, day bëgg di toppandoo baay ji. Diggante 3 at ak 4 at, ku góor day bëgg di toppandoo baay ji. Ku jigéen day bëgg di toppandoo ndey ji. Boo ko dee xool jamono jooju, xale yi bu ñuy fo dañuy toggantu comme seen yaay ni muy toggee, di dem marché yu demee noonu, am seen doomu tubaab ñu jigéen ñi. Ñu góor ñi yenn saa yi di fooye ay pistolet, bu fekkee seen papa militaire la wala soldat la wala demee noonu. Wala bu baay ji dee tux sax, yenn saa yi bu tegee mégot bi mu jël ko daal di koy seex. Moo tax yooyu yëpp da nga koy gis, xale bi day toppandoo baay. Waaw, léegi bu fekkee ni dañu nekk ci kër gi nga xam ne xale bu góor ma nga fa 3 at, 4 at la am, te baay ja nekk fa, ndey ji deng moom moo nekk ak xale bu góor bi. Bu boobaa ñu ni boo moytuwul xale boobu, boo moytuwul mu nekk nitu borom ñaari tur yi. Mais ñun lu ñu ci musaloon démb ak bërki démb mooy bu fa baay nekkul, rakku baay ma nga fa, magu baay ma nga fa, nijaay ma nga fa, xaritu baay ma nga fa. Loolu yëpp nag dañoo tumranke léegi ci penc mi, rawati nag ci dëkk yi nga xam ni moom lañ tuddee dëkku taax yi. Kon li ma bëgg a wax foofu rek moom mooy yar gi ñu doon yare am na tawat, mi ngi tawat bu baax a baax. Bu génnee ci pénc mi, am na fu muy dem, fu mel ni sëñ Modou Sylla, ñooñu tamit jël tarbiya xale bi, am lu ñu def ci moom, waajal ko ba nga xam ni dafay nekk nit ku mat, nit ku sotti. Parce que ñoom loolu la mooy seen chantier ci pénc mi. Loolu mooy seen chantier ci pénc mi. Moom mooy defar ay nit, gunge ay nit, ba nit yooyu bu ñu paree ci ñoom, ñu nekk nit yu sotti. Sëñ Touba dafa am naar bu am xam-xam bu ko gane si. Ku ne xam na ni naar dafa bëgg ataaya. Naar bi, taalibe bi ataayaal ko, xellil ko léwal, mu bañ ni du naan. Ñu xellil ko deuxième, mu lànk ni du naan. Ñu xellil ko troisième, mu lànk ni du naan. Naar bi ba ganam jeex, naanu fa ataaya. Mu ñibbi dëkkam, ñu teg at mu dellusiwaat, ñëwaat gane siwaat sëñ bi. Bi mu ñëwee, ñu xellil ko ataaya léwal, mu naan. Ñu xellil ko ñaareel, mu naan. Ñu xellil ko ñetteel, mu naan. Ba pare nag di laaj ni nañ ma dolli ñeenteel. Ñu ne ko: "Waaw, yow doy na waar di, daaw bi nga fi ñëwee naanoo, ren nga naan ñett, ba pare di ñaan di laaj ñetteel, ñeenteel. Lu tax loolu?" Mu ni: "Ki ataaya woon daaw, damaa gis ni nitu safara la, waaye ki ataaya ren, damaa gis ni nitu àjjana la." Ñu ni ko: "Ki ataaya woon daaw moo ataaya ren." Sëñ Touba moom, nit du nekk keppaaram daaw ba déwén ba ren di nekk nitu safara, ndax dina am lu mu def ci moom. Waaw, loolu nag moom la ñoom sëñ Modou Sylla mii di mottali. Moom mooy gunge ndaw yi ba def ci ñoom loo xam ni dañuy nekk ay nit yu defaru fii ba pare ñu waajal leen fële. Loolu mooy développement durable. Loolu la sëñ Touba tontu Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ci bataaxal bi mu ko yónnee, Ni ko bu fekkee dañoo bëgg a defaru fii ak fële, nañu jël lépp teg ko ci loxoy suñu borom te dellu ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ay jàngaleem. Loolu nag sëñ Touba yamul rek ci jàngale ko, dafa am ay modèles yim ñu jox, ay mag yoo xam ni dañoo nekkoon ci wetam, mu am lu mu def ci ñoom, bokk ci kenn koo xam ni dafa dépassé ñëpp ba tubaab yi ci seen bopp yéemu ci moom. Parce que tubaab yi benn jamono dañu ni ñun suñu problème kooku la, c'est-à-dire que moom moo tax ba mouridisme di développé wu te kenn xamul fan lay jaar. Ñu ni ko kooku kan la? Mu ni Cheikh Ibra Fall la. Loolu moom mooy dëgg, c'est-à-dire que ci te loolu li nga xam ni moom mooy li ñu xam ci taarix mooy daa bu ñuy wax luy mbay ku ko développé la woon, dem ba mbayum fleur bi ñuy wax moom moo ko dugal presque ci Afrique. Moom Cheikh Ibra Fall dafa amoon intelligence économique yi ñuy jàngale tey jii, li ñuy wax intelligence économique, moom daf ko, jërëjëf sëñ bi, dafa amoon intelligence économique boobu ba nga xam ni dafa teel a ubbi xelam ci lu bëri. Titre foncier da doon am kër ba pare am këyit titre foncier. Moom kër yi mu amoon yëpp, suuf yi mu amoon yëpp dafa am titre foncier. Tubaab bi ni ñu nun kii daf ñoo jaaxal, maanaam dañoo jàpp ne moom dafa nekk ci mbirum sëriñ bi ba xamul dara, ndeke ne ku xam àdduna la. Ñun ñi sax moom moo ñu gën a yeewu ci yu bari, ci mbirum koom-koom daf ñu cee jiitu lu bëree bari bari bari. Loolu aussi façon yar la, parce que dama la bëgg a wax ne la jàmm koom-koom tamit da ciy dugg. Sëñ Moussa Ka dafay wax ni ñàkk a bon ci waaju baax dafay tas këram, xolom di jaax. Loolu moom mooy tamit nag ñu góorgóorlu ba fàggu dara, te loolu sëñ bi dañu cee jàngal ci pas-pas jëmale ko ci liggéey. Damay jeexal, gënoon naa bëggoon na gën a gudd. Yàlla dafa def man ma dem Gabon, am mission bu ma fa doon def. Xëy na waxtaan boobu waxtaan naa ko ñu lu bëri nit ñi di ko dégg. Am mission bu ma fa doon def, bi ma fa demee ci université bu Libreville, mu am benn jàngalekat boo xam ni ku ñu naw Gabon la ci mbirum xam-xam, ci mbirum koom. Waa ji bi ma ñëwee mu ne ma: "Yow foo bàyyee ko Sénégal?" Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Xam nga Serigne Touba?" Ma ne ko am naa lu ma ci xam. Mu ne ma: "Man dey du ma jullit, du ma catholique tamit, samay diine maam laa gëm ba léegi, waaye nag murit laa." Ma ne ko waaw, loolu foo ko teg? Mu ne fi ma ko teg ci ñaari mbir la. Bu njëkk mooy damaa jàng Masaalikul Jinaan boo xam ne dañ koo traduire en français. Mu ne bi ma ko jàngee, mais man mu nee na économie mooy sama spécialité, maanaam mbirum koom. Mu ni bi ma jàngee Masaalikul Jinaan, man maa ngi jàngee France économie, ñu jàngal ma ay Adam Smith, ñu jàngal ma ay David Ricardo, ñu jàngal ma ay John Maynard Keynes, maanaam économistes yi nga xam ne ñoo gën a màgg. Nee na bi ma liiree Masaalikul Jinaan, dafa mel ni ñooñu fa ñu yem fa la sëñ Touba commencé jëm kaw ci mbirum koom. Mu ni dem naa ba jël yenn xët yi ci Masaalikul Jinaan, traduire ko français, di koy jàngal samay ndaw. Moo tax ma ni foofu tumranke nañu. Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, yàlla na Yàlla yokk leeram, nee na tumranke ma ngay tàmbalee ca ba nga xeebee sa bopp. Maanaam nga am lu rëy xeeb ko, di yóotu keneen lu mu am, fekk yow li nga am moom moo ko ëpp solo fuuf. Mu ni loolu benn moo tax ma def sama bopp murit man. Nee na bi ci des mooy dama doon jéem a toppandoo sëñ bi, parce que bi mu ñëwee Gabon dañ koo jëlee montagne 5 fa la nekkoon, ñu jëlee ko fa daal ni nañ ko yóbbu ba Lambaréné, mais dafay jaar wiir wiir continuer dem Lambaréné. Yoon boobu ba jamono jii may wax ak yow, boo jëlee gaal, yenn gaal yi, yenn bateau yi dugg ci, boo moytul di nga sonn lool, parce que da ngay neer. Xaw ma ba xam ngeen luy neer. Ndox mi dafa jax ba nga xam ni daf lay neerloo. Moo tax tubaab bi dafa daan yóbbu nit ñi pour ñu faatu. Neer moom moo lay faatuloo. Ña lay yóbbu nag ñoom dañ doon jël benn garab boo xam ne du ñu neer ba pare, bu kenn sonnee day dem noppalu, keneen remplacer ko. Samori Touré 1899 lañ ko jaareele foofu, benn at la def ci yoon bi, 1900 mu faatu foofu ca Lambaréné. Waa ji mu ni dama koo jéem, mu ni damaa jël bateau bi dem ba Lambaréné, ñu hospitalisé ma une semaine, ma sonn lool. Nee na ñu jox may garab, ma jóge wiir wiir, ñu jox may garab, ma jóge wiir wiir jëm Lambaréné. Nee na ba ma yeggee Lambaréné tuutee des ma faatu. Mu ni mais man mënuma comprendre sëñ Touba ñu jëlee ko montagne 5 dugal ko bateau yóbbu wiir wiir, jëlee ko wiir wiir yóbbu Lambaréné te musul noppalu benn yoon. Ba mu yeggee la mu laajtee mooy xalima ak këyit pour bind sant boromam. Mu ni loolu moom moo tax ma def sama bopp murit, donte nag nee na man du ma jullit, du ma catholique.
Waaw, waaye li ma bëgg a wax te foofu laay terminer mooy ndeke ne bu ñuy sàkku jàmm tamit dafa bokk ñuy sàkku yiw, sàkku lu baax, tey sàkku xam-xam, tey sàkku xam-xam. Xam-xam nag soriwul. Yenn saa yi ñun ñoo koy soril suñu bopp, waaye soriwul. Ñi ma dégg fii ñu wax, imaam yi ma dégg fii ñu wax, ustaas yi ma dégg fii ñu wax, xam-xam nekkul loo xam ni tumranke na fii ci Ngaye Mékhé. Ngaye Mékhé naka jekk dafa mës a nekk sëlëbe yoonu xam-xam. Naka jekk dafa mës a nekk sëlëbe yoonu xam-xam. Sàkku xam-xam dafay tax ñun ñu defar suñu bopp ba pare mën a noot, nee naa la mala, wàllu mala bi nga xam ni moom moo nekk ci ñun te du nelaw mukk. Mën ngaa dem Makka sànni jamra, loo mën ci ay xeer yu gën a diis, sànni jamra, foog ni rey nga seytaane, fekk seytaane mi ngi nekk ak yow, du la wàcc mukk. Bokk na ci xam-xam loo xam ni dina la may nga xeex ak moom. Mu nekk nag xam-xam bu baax, xam-xam bu sell, xam-xam bu yiw, te loolu nag mënoo koo amee fenn fu dul ci diine lislaam. Lislaam, Sëñ Tuubaa loolu rek la wax: nañu dellu ci lislaam, nañu dellu ci sunna. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di tuub, di jéggalu ci kàddu gi. Jërëjëf.